Da nga am ay jafe-jafe ci sa wàllu dund, jàngoro, rab ak cat, ba ci sax tëju ci sa wàllu wërsëg. Lii yépp mën na la gàllankoor ba tax loo yaakaar rek mu tas. Waaye nag bul xàddi benn yoon, ndax xam-xam moom fa mu nekkoon ba tey jugu fa. Dawal gaaw seeti Sëriñ Mohamed Jaxate, Yàlla may na ko te xam-xamam kenn naatable wu ko. Ñi am jafe-jafe néew kàttan ci wàllu sëy, Sëriñ Mohamed Jaxate andi na leen ci ay garab yu baax te wóor, gaaw lool ci paj mi. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 78 201 82 44. Ak Sëriñ Mohamed Jaxate, ñépp nangu nañ xam-xamam ci listixaar ak ñaan.
Mbokku internet yi, macha Allah, ñi ngi leen ko waxee, ñi ngi ci ngénte Njoogu Bàccili. Mbokk yi, suba ba léegi yéen a ngi koy gis ci vidéo yi. Ku jël di nga sant jëmm ji ñu toogal, muy Njoogu, muy Sumbulu, muy ñëpp, ndax taxawaay bi mu am ci ñoom doon seen yaay, muy Buri Bàccili. Xam ngeen ko, di soxna si Balla Gaye numéro 2, nekk nit ku baax. Buri, tey macha Allah, sa rak na ma la ko waxe woon ca mariage ba, nga ne ma Yàlla nan dund ban koy ngénte di ko tuddal. Yàlla may ñu ñu fekke loolu. Ku jël yow lay gërëm. Yan kàddu yi témoignage ak seede ngay am ci mbokku internet yi?
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mbokk internet yëpp. Waaw, di wax ne kontaan naa, ndax waaw, nga am sa rakk moom mu xewle bés bi, doo def lu dul kontaan. Bëgg naa si ñoom lool, ndax dañ ma wax dëgg Yàlla respecté, jox ma cër, xam maay kan. Waaw, moo tax kontaan naa ci ñoom bu baax a baax. Yal na leen Yàlla defal jàmm.
Yéen a bokk lépp, waaye seen diggante, ndax dañu gis ci suba ku jël di la sant sax du mën a àggale, day jooy.
Dëgg la, dëgg. Ndeysaan, dañoo baax rek, dañoo baax rek, dañoo baax rek, macha Allah, dañoo nekk nit ñu baax rek. Waaye ñoom ñoo jar a sant, ndax boo amee ay rakk ñu yem ci sa loxo, wax dëgg Yàlla déggal la, doo mën rek lu dul kontaan ci ñoom. Wax dëgg Yàlla kontaan naa ci ñoom bu baax. Maa leen di ñaan, di leen ñaanal Yàlla nañu yegg niw yoon. Maa leen koy ñaanal bu baax a baax, di ñaanal Serigne Saliou, Yàlla na toog bay teral ay waajuram.
Daa mel ni yaa ko wàllu sëñ Saliou.
Waaw, maa ko wàllu sëñ Saliou. Maa ko loolu laay wax jëkkër ji Sene, maa ko wàllu sëñ Saliou. Waaw, moom it mu nekk ku baax, macha Allah. Sene nekk ku baax, nekk ku baax, wax dëgg Yàlla, ouvert bay bëgg a dee laa biir. Ma koy ñaanal rek Yàlla may ko gudd fan bu ànd ak wér.
Sumbulu ne ma Buri du suñu mag, suñu yaay la, ndax taxawaay boobu la amee ci ñun.
Waaw, maay seen mag, maay seen yaay. Waaw, maay seen mag, maay seen yaay. Waaw, noonu rek la demee. Waaw, ndax ñoo ma yaayoo rek. Waaw, ñoo ma yaayoo rek, may ma nangu leen a jur. Mënoon nañoo mel ne leen daal, waaye su ma leen waxee dañ may déggal, lu ma leen tere ñu bàyyi ko. Kon du ma mën rek lu dul kontaan ci ñoom, wax dëgg Yàlla.
Sañse nga.
Merci beaucoup.
Rose bi garaaw na de.
Merci beaucoup.
Kontaan naa ci.
Kontaan naa.
Lu tax dooma gunge? Lu tax dooma gunge? Lay ley le laa giteeg ma moori taw ma moori ma moori ma dum ndaam. Xoolal, daa bëgg mboose moo dooma gunge. Lay ley le laa yaram sa ndey bu dee joxe barke kenn du la tane. Nga bëgg sa mag ji bu dee joxe barke. Sumbulu wal mi wal mi ndoxum gaal kakatar garab gu mu yéeg dal di koy way saa xombal machine ba day riir. Way xoolal moo bëret na ma tuxel. Boo dawee ñu ni daw nga, boo dawul ñu ni daw nga bëret. Xoolal way du ñu ànd ak jeeg bu amul caaj, du ñu ànd ak jeeg bu amul caaj. Way du ñu ànd ak jeeg bu amul caaj. Way mboose loo jàpp dana sotti, Yàlla la teenal. Way seetaanoo télé, moo déglu woo rajo, moo xamoo taasu ni mu tollu mboose ko téye. E lay ley la laa. Way seetaanoo télé, way déglu woo rajo, e xoolal taasu ni mu tollu mboose. Mboose loo taasuwul baaxul. Bintaay sa yaay asana lag we jeeg njaay penda ma xujaag bi.
Buri Bàccili daw daru làqu bu ñaax jaaxle ñëw ci yow nga làqu ñu daw daru làqu mooy yéen. Siri Balla Gaye daw daru làqu bu nu jëmee ñëw ci yow nga làqu ñu daw daru làqu mooy yéen. Bu nu jaxee guddi du moo ci man daw daru. Bu nu sonnee guddi du moo ci man. Bu nu xiifee guddi du moo ci man. Kii yërëm ndeyam du moo ci man. Xoolal Siri Balla Gaye, yaayu Mohamed, yaayu Serigne Saliou, yaayu Bébé Gagne Siri, lu la waxal yowa, kenn jaayu la, kenn naxu la, lu ñu la waxal yowa.
Wax ci biir yi wax danga koy seet ba xam lu mu sama wax ji ma wax man dama koy seet ba xam e buri tey sama waaji sa waaji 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 dama ngi ci gàcce ngi ci laaj ma lu tax ku sa yaay mënoon yaayam ren doom de waaye Sumbulu ku sa baay mënoon baayam ren doom waaye xoolal danga bëgg Njoogu bëgg Buri Bàccili ngeen bokk wenn ween Gañ Siri seen yaay e bi muy tuut la wàccoon ca kër Bàccili toxul fasul fayul auto police di ku fokkin wuyaay e buri e buri daw daro làqu bu ñu jaxlee ba ñëw nga làqu ñu daw daro làqu mooy yéen Njoogu xanaa demoo TikTok duggoo ci internet bi waaye xanaa dugguloo TikTok duggoo ci internet bi daaw lan la jox jëkkër ma taxaw ca internet ba ni incha Allah ren ren doom ju am mbaay ñu ngénte lii dafa doyul. Yaayu Serigne Saliou borom jurul borom jàpp ndal borom jaan ko ca ron xay ga waay waay xoolal loola noon manal noon di wax ngay wër di jëf moo loola noon manal mooy yéen xoolal lu ko noon wanal noon di wax nga wër di joob lu la noon manal ah Soumboulou Bathily Siri Ablaye Diop Xaas nanu ko nangu nan ko bàyyi ak moom nanu ko nangu ki gisul kenn xoolul kenn nanu ko nangu Siri Ngoone waaye ki ko fat nanu ko nangu ñi wër di wax mbele mbele coow la mbele mbele coow la mbele mbele coow la waaye mbele mbele coow la kebe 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 mbele mbele coow rapport ba dani mbele mbele coow la coow lu amul njariñ mbele mbele coow way bàyyi leen coow li bàyyi leen wax li mbele mbele coow lu la jeggi bañe Sumbulu lu la jeggi bañe rafet rafetub juddu ami yëf di sëqi di maye yu gor nga booleeg yu wàlliyu yaa ko yomba way soo fekkee nit ba ko ca na mu mel bañ bañ bëgg li baax li nga gis ci moom ba di ko bañ ndey ma ko liggéey ca kër baayam ba ta Ablaye Diop ne kun ko jox bëggul kun ko bëmax bëggul kun ko labat bëggul kun ko joxit bëggul Ngoone nee na bëggul yaay aawa yaay ñaareel yaay ñetteel te yaay ñeenteel bi yow la Yàlla way Sumbulu safu leenam séeri Ablaye neexu leenam ragal péete ku mu dal booba danga xamul ragal péete ku mu dal booba danga xam xam naa fi ma jëm ñeme naa fi ragaluma may waayu Serigne Fallou kenn du ko tere ku am leneen na nga jël bàyyi ma kii waaye déggu leen ma ku am leneen na nga jël bàyyi ma kii say or bëgguma ko say wurus bëgguma ko say ngalam bëgguma ko sa oto bëgguma ko jikko ji jiddu ji angor gi moo ma ko gënal gañ si rey sa yaay taba mu toogee ba tey jógul newuloonu noxee mbaay tey ma ko wax ko ba mu neex te kenn du ko Sumbulu xam nga li ma neex Ablaye Diop Xaas fi mu la teg ak fi mu la riig loolu leer na ma góoru Ngoone bëgg la teg la ci temps ki la jox kër jox la oto xoolal fa mu saf xoolal ba mu neex xam nga li ma neex Sumbulu Bathily aka gore te yiwin Sumbulu Bathily aka ko maa bëgg man boo leen di wax dee leen ko xool dee leen ko seggi di ko jàmbat xam nga lu tax boo leen di wax dee leen ko xool ku déglu di nga dégg tey lay leer mbindum nday mbindum nday xam nga leetar la ci doom yaa ko jàng tekki ko xam nga li ma bëgg Sumbulu Bathily doomi gañ siri mbokkum ndeyum buri mbokkum ndeyum Njoogu siri Ablaye Diop e bu la kenn piis nan la xool dencum Sëriñ Bamba nga dencum Sëriñ Fallu nga dencum yonent bi waaye ku mu metti matal sa bakkan ku mu metti matal sa bakkan Njoogu ku mu metti matal sa bakkan Njoogu ku mu metti matal sa bakkan doxal doxal jëlal fabal.
Ngir Yàlla dooma ci ñamal. Ngir Yàlla dooma ci ñamal. École boo gis am na directeur. Yow famille bi nga bokk yaay seen directeur. Soumboulou.
Madame Diop, ana madame Diop, ana madame Diop, Soumboulou sama xarit, loolu démb la, doomi garmi nga, njogoo gi nii, yaa ko jàppale. Waaye Soumboulou neex na leenam, ner Soumboulou neex na leenam, ner Soumboulou saf na leenam. Ana ñu ko bëgg, ana ñu ko faral, ana say xarit, ana buri, ana buri, Seri Balla Gaye, e ana buri, Seri Balla Gaye. Sama yaay boo ma deeti may, nang ma may góor gu sant Jóob, du la door, du la saaga yaay, du la toroxal ci say morom. Ana madame Diop, ana madame Diop, ñëwal. Ku sant Diop day yaram jigéen, ku sant Diop day sagal jigéen, du la door, du la saaga yaay, du la toroxal ci say morom. Ana madame Diop.
Tubaarkalla, ay doomi ndeyam toog nii.
Waaw.
Du ma bongo, du ma wax dara, may daf koy dama koy riim ndànk ñur kii ndax dafa tàng. Waa jeex na, waa mi ngi nii. Waa kon xanaa léegi jarul may wax dara.
Daa jaru ko waa.
Xanaa jarul may wax dara.
Yow Ngalaab na.
Mën naa noppi. Waaye am na lu ma gis cim.
Loo gis?
Baye Modou ah.
Baye Modou kan?
Ah, am na ku ma gis ah. Baye Modou. Eh, am na ku ma gis sax Baye Modou. Eh, Baye Modou kan? Baye Modou, su may wax lu baax nga ñëw naa ko yeggale, su may jëf lu baax nga ñëw naa ko yeggale. Góoru Sumbulu, góoru Njoogu Mbàccili e Kebe, xam nga lu ma neex, xam nga lu ma neex, kii tey ku mu jàppal teg ci bakkan. Baye Modou gore la, gorsu gorsi la. E waaye ñëw dafa am, ñëwandoo dafa am, waaye daggit dafa am, mën a daggit dafa am, waaye ki mën a ñëw rafet jikko, rafet xol, tey wax lu baax. Baye Modou e masatak masayer ndaak e waaye yéen masatak masayer ndaak e masatak masayer ndaak e masatak masayer ndaak e man Badiane Mbossé talibi Serigne Bamba, ku ma joxoñ ba ni la yawa, xamal ni daa yawa. Baye Modou kan e dëkk
ko daan jël ala gayna ko mbar Samba Linguère faryalay e Njogu Bacili gancirey say buse Baciley sa baay sumlu nga bokkal yaay gor si langal bare yaay wala nga yaay daan yaay bare lay lay la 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 lay e Njogu buri nga bokkal yaay, sumlu nga bokkal yaay, yaa gañ sire seen yaay. E li ñuy toppe doomi garmi ang ci yow, jom day dara jëy baay jikko kala yar kaw boo ko déggale langal bare yaay fala nga yaay daan langal bare. Seri Ablaye Diop Xaas, Seri Ablaye Diop Xaas, Mbañ Diop mbaaco mi ci taar bi la jot sa maam sa xar fan may baay ba ee ku la jël Soumboulou ku la jël Ablaye Diop Xaas mi la jël tàccu la li moo ko yaay mboose doomu yaay ndey faatu ak caamaas ay waay ndaanaan du niil jaf ja du niil ndax dettile bay war langal bare yaay foola nga yaay daan langal bare lay
Foola nga yaay daan langal bare.
Babacar Diop de Njaay joojog de Njaay fara lamb laay wayal sama rakk ji yow laa dëkk maam Fatou Mbay te taxoo baaya jooy ak kon langal bare baayu Xaadim Diop baayu Mamadou Diop yaa gore.
Ci dagam tàccu leen lii. Mbokk yaayu ay damu ndaw, doomu yaayu ndey faatu, ku bañ demb sa demba ñaaw langal bare yaay fo langa yaay daa.
Da nga am ay jafe-jafe ci sa wàllu dund, jàngoro rab ak cat, ba ci sax tëju ci sa wàllu wërsëg. Lii yépp mën na la gàllankoor ba tax loo yaakaar rek mu tas. Waaye nag bul xàddi benn yoon, ndax xam-xam moom fa mu nekkoon ba tey jugu fa. Dawal gaaw seeti Sëriñ Mohamed Jaxate, Yàlla may na ko te xam-xamam kenn naatable wu. Ñi am jafe-jafe néew kàttan ci wàllu sëy, Sëriñ Mohamed Jaxate andi na leen ci ay garab yu baax te wóor, gaaw lool ci paj mi. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 78 201 82 44. Ak Sëriñ Mohamed Jaxate, ñépp nangu nañ xam-xamam ci listixaar ak ñaan.